Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo dem ci suñu tomb yu xaw a bari, ñu fàttaliwaat, mas nañ ko fi wax, bretelle bi nga xam ni moo nekk ci Patte d'Oie, nga xam ni ñi jógee Pompier, maanaam ci kaw autoroute bi, ak ñi jógee Grand Yoff, bu ñu génnee ba agsi ci fi ñu jëmee ci autoroute bi, péage bi, wala ñuy jël yoon wu jëkk wa, foofu ñaari oto yi dañuy croiser, maanaam la fay xew ci accident dafa jéggi dayoo. Bala ñoo toog nag jëye joo xam ne ji ju ne ŋàpp ŋàppaaral moo fi am, ñu soog ko saafara. Loolu nag du tey de, ca defar boobee la woon ba léegi. Nga xam ni jooje jamono dañuy jëlub marché rek jox waay, du ingénieur, xamul nan lay defee croisement yoon ya. Loolu moo indi lële nga xam ni mën naa jur lu nekk, ndax ki jóge Pompier bëgg a dem Yoff wala Grand Yoff, wala mu bëgg a dem Parcelles Assainies, noonu rek la mën a def, day jàdd. Ka jege fee tamit di Grand Yoff wala mu jóge Parcelles ak yu mele noonu, moom it noonu rek la mën a def, day jaar foofee ca suufu passerelle Grand Yoff ba génne si fii ci Patte d'Oie. Waaw, loolu nag suñ ci waxul, lu bon dana fa xew, lu bon. Yaakaar naa ne ministre des Transports dana jot ci kàddu gi, moom itam mu jéem a dem lijjanti ji loolu. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi tàmbalee ci message boo xam ni ma jot benn message ci sama mbokk, sama xarit Mame Makhtar Gueye. Mu yónnee ma ko message vidéo la boo xam ne bii moom ma nga woon ca waxtaan wa, mu jàkkaarloo ci ak ñeneen diine ak jamono. Mu am ca nag yu ma ca yitteel yoo xam ni yi jaroon na teg baaraam, ndax jigéen ja ca nekk dafa wax ni patriarcat dafa nekk aada ba ñu ne diine moo ko wax. Patriarcat mooy lan? Mooy góor yor baatub kilifteef ci biir këram. Nee na loolu aada la, du diine. Ma ne ko juum nga. Duma ci sori nag, parce que ñu mel noonu dañu am seen mission di ko dox, te yàgg nañ koo dox, te kenn mun leen a tax a bàyyi. Génération bu ci dem beneen ñëw, ay féministe la ñuy jël, jigéen ñoo xam seeni bopp dafa yàqu te amuñuy kilifa it nag, ndax loolu muy jéem a défendre moom, ku ne wër ngaa gëm ni moom la bëgg a saxal ca biir këram. Kon day yor benn waa joo xam ne ji, ngeen baal ma baat bi, dañuy dab di ñand, mu yaakaar ne loolu valable këram day war a mën a valable feneen. Ndax soo fekkee ne da nga weddi patriarcat, li ñuy gëm mooy nanguwuloo moom da d'office mu sax sa kër, kooku sa affaire la. Waaye suñu Borom tabaraka wa taala moo wax ci Alquranul Karim: arrijaalu qawwaamuuna ala nisaai bima faddala Allahu baaduhum ala baadin wa bima anfaqu min amwalihim. Loolu moom la suñu Borom wax ci Alquran. Nee na góor ñi daal, nee na ñoom ñoo am sañ-sañ ci kaw jigéen ñi, ñoom ñoo taxaw ci kaw jigéen ñi, ñoom ñoo am responsabilité ci kaw jigéen ñi, ñoom ñoo amu ngëneel goo xam ne gi nag Yàlla moo ko defal boppam. Waaye la gën a indi ngëneel la mooy góor day yor ak njabootam ci wërsëgam. Loola nag du tee di waxtaan, di diisoo, ndax ñaari borom kër lañu, ku góor ak ku jigéen. Waaye du tax mukk jigéen nag yor sañ-sañu di dogal ci njaboot gi lu ko neex, lu ko neex mu def ko ca. Lu ne warees na ko mën a waxtaan, parce que ñaar ñi bokk ak njaboot, yaakaar naa ne kenn ku ci nekk njëriñu njaboot ga moo la war a tax a jóg, seen avenir moo la war a tax a jóg, seenuk seqi. Te ay conflit bu ameet, yaakaar naa ne su dee ay nit a ko seq, du ñu jël ay xale di leen dugal ci conflit boo xam ne du seen conflit.
Yooyu yëpp yu ñu war a mën a waxtaane la. Waaye dugg ci domaine u diine moo ko aadaa ko wax, loolu moom boo ko waxee dañ koy wetti sànni ca àll ba. Mu tegaat ca ne fii Sénégal ñun jigéen dañu naan suñu jàngee Fatiha Falaxeeg Naasi doy na, ndax loolu mooy julli. Loolu nga wax de. Nga teg te ne bëgguñu ñu bari xam-xam. Góor ñi ñoo ñuy jàngal, te li ñu bëgg ñu xam ka lañu ñuy xamal. Xanaa dangaa jàngewul fa nga war a jànge? Xanaa dangaa jàngewul fa nga war a jànge? Ban Sénégal ngay wax? Yan jigéen ngay wax ne dañoo limité seenum njàng? Yan góor ñooy jàngale? Loolu mooy wax ji. Fii daal Sénégal, jigéen ñi fi bëgg a xam seen diine, ña ngi cay def seen fulla ak seen fayda, def ci seen yitte, seeni jëkkër sax di leen ca jàppale. Waaye rawatina am na ñoo xam ne ñii ba ñuy gune lañu leen yóbbu woon ñu jàng seen diine, xam ko, ba am na ci professeur yi koy jàngale, am na ci ñoor yi daara di ko jàngale. Deñ nañu réer ci xam seen diine. Ñi nga xam ne nag ba ko waree xam jëmuñu xamuñu ko, kooku seen affaire la. Ni ma koy waxee, seen domadaa la. Ci biir jotaay bi it, Makhtar Gueye, Maam Makhtar, wax ci ne am miraas, fekk ñuy misaal ne góor mën naa ëppale jigéen, mën naa tolloo góor, wala ji góor ëppale jigéen, ëppale góor, jigéen ëppale góor. Moom xawma ko ci miraas man. Xëy na nag boroom xam-xam yi ci miraas moom mën nañ ma cee dimbali. Ala kulli xaalin, li Maxtaar wax loola du sharia, parce que dafa wax ne ka mu laaj, nu mu koy waxeeti bi ci góor ña, nee na seeni jigéen dañoo tas, ñëw, nee na nekk ci ay situation, yor ay xale, yor ay charge. Nee na góor ña ne ñoom dañ leen di woyofalal mbir mi, fexe ba ñoom ñu am dara. Loolu mu ne ki mu laaj boroom xam-xam la, ne ko charia nekkul lu strict en la matière, mooy charia ne loola maanaam dëgëralu ko. Déedéet, charia daal moom amul dëgëral ak yolomal. Charia charia la. Lii la wax nañ def, lii la wax ne buñ ko def nañ bàyyi. Loolu mooy am. Loolu nga xam ni nag moom nga wax, Cheikh Makhtar, loolu du charia moom, arrangement la. Arrangement nag charia bañu ko, waaye ci kaw ñu sàmm xàqam moom. Ndax man mën naa la ci wax kaa boo xam ni ñi may wax danañu dégg sama vidéo bii. Jigéen bu faatoo, amul boroom kër, yaayam dundul, baayam dundul, ay doomam wër koo donn, ñuy ay jigéen dong, ñoom sulu saani la ñuy jël ak nu ñu mën a toll, mooy deux tiers yi la ñuy jël ci wër ci alal ja ak nu ñu mën a toll. Ñee leen di góoral si ñëw góoral leen, kon am nañ ca un tiers ñoom. Man laa wax, samay bokk yu ma jege di samay xarit, am na miraas boo xam ne bii ñoom dañ caa amoon wàll, ndax seenub jigéen a faatu bàyyi ay doomi jigéen rek. Waaye lay alal ja di bari bari, ñoom dañu leen koo bàyyee, ndax dañoo ŋàppaaralul. Ñoom jàpp ñu àddina, seen rakk ja dem moo leen gënal. Loolu mooy arrangement bu rafet, loolu mooy jikko ju kawe, loolu mooy yiw, loolu mooy njekk. Loolu nag sharia bañu ko, waaye bu dara desul nag lu dul appliquer sharia moom, góor jigéen, góor ñaar, jigéen benn, kooku moom ku mu naqari da ngay xala ñu koy xeeti rek taal furna toog ci, waaye mooy li fi nekk. Su ko defee nag kon ñu bañ a jaxase arrangement ak miraas. Miraas miraas moo war a am, waaye ñi nga xam ne ñoo seq miraas mi, ñoom bu ñu paree ca seenu miraas, lu leen neex nañ ko def. Sañ nga donn ba pare may sa sœur, loolu lépp mën nañ koo def, waaye nañ ko bind ci ay këyit, mu am ay seede yu wér yu wóor. Ñu s'il le faut ñu wut huissier wala ñu wut notaire, notarié ko, ba su ëllëgee ku bëgg a génn ca loola ñu waxoon, ñu ne laa yow kat Yaa nangu woon nangam. Waaye maslaa googu, li tax suñu borom bëgg ko mooy dafay am léeg-léeg ay yëfi bakkan yu ciy dugg. Bu ñu dawee tuuti nit rëccu wala nangam nangam nangam, yooyu mooy tax ñuy wax. Kon nag foofu la ñu yem ci boobu tomb. Ma dégg nag ci daaneel suñu mbokk El Malick Ndiaye, El Hadji Malick Ndiaye, mooy président Assemblée nationale, mu wax ni en attendant am na député yoo xam ne ñi ngi dawal Jakarta, ñi ngi jël Jakarta pour ñëw Assemblée nationale, ay député. Loolu nag moom yaakaar naa ne bariwul ci député, waaye su amee da nga naan kon ay député yu irresponsable lañu, ndax lu mu gàtt-gàtt bi ñu faloog léegi tàmbali nañ leen a fay xaalis, te du ay 15 ak i ñaari dërëm, ay millions la. Kon yaakaar naa ne ñoom ñooñu ak fu ñu mën a jóge lu yëpp oto ba Assemblée nationale sax mën nañ ko, waxuma laa jël taxi, luye oto, ndax du bés bu ne la ñuy nekk assemblée. Kon diir bañ fay nekk, bés bu ne nga génnee 2000 wala 3000 def ko carburant, xaj na ci liñ leen di jox. Kon bu ñu jëlee Jakarta, ñoo bëgg a def lu jaaduwul, jekkul ci seen jëmm en tant que mukallaf, nit ku responsable, ak risque ya ca nekk. La ñu waroon a lijjanti ñoom mooy nu ñu def ba Jakarta yooyu ñu génnee ko ci réew mi, wala ñu tere ko ci transport de personne, transport en commun looy ñuy wax. Loolu la ñu waroon a lijjanti. Kon bu ñu demee di yéeg ci Jakarta, ñi ngi def promotion Jakarta, te Jakarta kenn waru ko defal promotion. Li ñu war a lijjanti mooy réew mi soqaliku ba suñuy doom am yeneeni xëy yu ëpp njëriñ Jakarta, bakkan yi dem jeex, damm-damm yi jeex, accident yu metti yi jeex, daw ba deete doo am dara jeex. Loolu la ñu war a lijjanti. Kon loolu boo ko yëkkatee di ko brandir parce que dañoo war a am ay oto, dañ leen a war a wutal oto, dañ cee war a taxaw ba ñu ma loolu. Waaye est-ce que député yi ñoom rek ñoo yelloo oto ci réew mi? Est-ce que ñoom rek ñoo yelloo oto ci réew mi? Loolu it yaakaar naa ne dana bokk ci li ngeen di lijjanti moom. Da nga bokk ci li ngeen di lijjanti ñoom. Député yi fi jóge, oto yooyu ñu leen jox, mayuñu leen ko woon. Voiture de fonction la tudd. Ana yooyu oto? Ràppagul. Dem leen ngeen jëli ko, ñax ñooña ñu ngi koy dawal, ñu ngi koy dawalandi. La jaadu woon mooy keroog ba ñu paree def passation de service la ñu waroon a jël oto yooyu, ñoom ñu sàkki pexe, parce que mayuñu leen ko woon. Sàkki pexe bi nag, déglu leen ma bu baax, li may wax naqariw la dégg. Ngeen jël oto yooyu jox député yu bees yii, ndax voiture de fonction la, député ko war a dawal. Suñu demee ba jamono neex, réew mi am luñ leen mën a jëndale oto, te ko itam ci yoon, jëndal leen oto yu tolloo ak li réew mi mën, ndax ay oto yu 30 million ak 50 million, wax dëgg Yàlla, ku koy jënd di ko jox benn nit, te nit ñi añ ak reer te leen, loolu du jekk, du yiw, déedéet, du neex a nettali de, du neex a nettali. Te Yàlla bu ñu nag mel na ay weteñ yi fi nekkoon nga xam ne jaruñoo jëndal sareetu mbaam. Kon bu ñu jëlee oto yooyu jox leen en attendant ba réew mi soqaliku, ba poosum réew mi mën ko, ñu jëndal leen ay oto. Oto yooya nga xam ni moom la ñu jëlee woon ci député yi fi jóge woon, ñu def ko réforme, xëy na ñoom ñoo cay priorité wala seenu chauffeur, ñu jël oto yooyu ñoom réformer ko, joxaat leen ko. Loola sax yoon du ko bañ, loolu la yoon du ko bañ. Waaye ñu ne far force dañ leen di jënd liwaat ay oto yu bees te réew mi mënu ko. Kon suñ ko waxee dañ naan déet, réew mi kat kon gafaga gi ñuy wax naan dara newu ci, daraa ngi ci, dafa am kay ñu mu fa nekkal. Kon loolu la ñuy wax. Il faut ngeen moytu ay wax yoo xam ne yi day jaxase xelu nit ñi. Député buy jël Jakarta pour liggéey si daal, xel nangu ko moom, ndax tàmbali nañ leen a fay ay millions. Million nag kuñ koy fay war ngaa mën a jëlub taxi.
Louer set oto sax mën nga ko, waxuma laak nag ngay dem di jël set paas ànd ak moom sa grand boubou di fër fëri ci ngelaw li. Loolu du wax bu yenu maanaa. Loolu nag moom la ñuy daaneele kon ci scandale bi nga xam ne moom la ñu wax ne am na ci jeexantalu nguurug Macky Sall. Kon un de plus ñu war koo lijjanti moom itam ci oto yi nga xam ni wax nañ ne direction ASP bi nga xam ni ñooy xale yi nekk ci bërëb yi, nekk comme genre nu mu koy agent de am nu ñu koy waxeeti sax encore de surveillance de proximité wala quelque chose comme ça. Xale yu am seen taxawaay bu am solo ci réew mi, nekk ci biiri direction, nekk ci yeneen i bërëb di jàppale ña fay liggéey. Ñu ne direction booba dafa amoon ay oto, oto yooyee dañu koo jaay ci njëg yoo xam ne yii dem na bay doon maanaam ak càcc. Ndax oto buy jar 36 millions nga jaaye ko nit 100 000, wóor na la ne réforme ba lañ ca war a def àggagul fuñ ko koy jaayee. Loolu dama yaakaar ne ci li waa nguur gi war a lijjanti ci la bokk. Ndax yooyu oto bu ñu ko jëloon, xanaa moos mën nañ ko genn donte genn wàllu député yi sax wala boog xaajaatu député yi war nañu mën a jël yooyu en attendant ña ca amagul oto ñu jox leen ko. Waaye ma ni am na bu may daaneele ci wax ji, bañu ma koo wax, dama koy tudd ndax ñaawul. Sous-préfet Mbéj Ngidile bii ci li région de Louga, oto ba muy dawal sama mbokk la, sama xarit la. Ku ko gis mook sareetu mbaam ñooyam. Day fonctionnaire bu yaru rek ne kon danaan bii oto dootuma ko dawal, ndax wóor na ma ne ma ngi cay daj coono boo xam ne bii jéggi na dayoo. Ñooñu këleen kan moo leen gën a yey ci am oto yu baax? Kan moo leen ci gën a yey? Kon bi ñuy réformer oto yooyu ASP yi yoroon, ñu jox ko ay nit ñoo xam ne ñii dañ koo séddoo ci biir, parce que dañ koo def séddale bukki ci seen biir lañ ko jaay njëg yu bon, luy jar 30 million ak nangam nga jaay ko nit lu matul 100 000. Ay sàcc lañu. Kon yooyu mënoon nañ ci jël joxoon ci kan sax sous préfet adjoint bii, adjoint sous préfet. Oto ba muy dawal, man ku ma ko may boole koog million ma delloo la ko, ndax man coono la may jural, dama cee def million wut sama leneen def ca. Kon réew mi wax dëgg Yàlla nag, defar gi day laaj doole de, laaj fit, laaj dogu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.